Ci dal leen jàmm ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu nag ñëwati na def taxaw seetlu rek ci li nga xam ne moo gën a fës si internet bi, waaye ñu waxtaanee ko, xool, diisoo, kenn ku nekk jox si xalaatam. Tey nag taxaw seetlu lu ñuy def rek mooy dañuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck ak Sidy Diop. Gis nañ ne temps yëpp ñu ngi génnee ay produits, kenn ku nekk si ñoom, waaye dafa am luñ ci am ab jàngat buñ ci jot a def rek, comme sénégalais yi ñu ci defee ab jàngat, comme taxaw seetlu lañ wax. Gis nañ ne Wally Seck dafay jotoon a génne yàggul dara li nga xamoon mooy benn son, tuddee woon ko Yoon Wi. Ci même jour bi tamit ñu gis ki nga xam ne mooy Sidy Diop tuddee ko Yoonu Géej Gi. Ñoom ñaar ñëpp aussi tamit ñu rendre ci hommage li nga xam ne moo nekk jeune sénégalais yi jëloon yoonu mbëkk mi, waaye di leen wax ne nañ toog tekk fi, lu war a mën a nekk la, di sensibiliser la jeunesse sénégalaise. Waaye tamit gisaat nañ ci loolu ki nga xam ne mooy Wally Seck dafa génne woon benn son tuddee ko Waxtaan Wi, di wax li nga xam ne moo xew ci société bi, li nga xam ne moom la jeunes yi di dund ci lu metti, bëgg a tekki te amuñ fan lañ mën a jaar pour tekki, ndax lépp dafa métti. Waaye ñu gis tamit ci même jour bi ki nga xam ne mooy Sidy Diop tamit mu génne woon benn son tuddee ko Wax Dëgg Ci La. Wax Dëgg Ci La nag, Sidy Diop di doon waxtaanee li nga xam ne moo nekk les faits sociétal, li nga xam ne nit ñi dañ koy jot di def ci société bi, di wax nit loo xam ne defu ko wala di yàq deru nit. Gisoon nañ son bi, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp ñu cartonné. Waaye balaa ñoo continuer rek ci soo gisee li nga xam ne Wally Seck jot na ko def muy Yoon Wi, Sidy Diop dafa ñëw tuddee ko Yoonu Géej Gi. Mu nekk loo xam ne ay thème la, ñoom ñaar ñëpp ñuy waxtaanee benn mbir. Waaye ñu demaat ci waxtaan bi. Waxtaan bi tamit gis nañ ne Sidy Diop dafa ñëw tamit defaat foofu genre benn tontu Wax Dëgg Ci La. Waaye bu ñu génnee ci loolu yëpp, gis nañ ne ñoom ñaar jot nañ fi def ay EP. Yàggul dara, démb ci mardi bi ñu génnee ko, Wally tuddee ko Xippil Xool, Sidy Diop na ko Gis Naa. Mu nekk loo xam ne nag sénégalais yi, macha Allah, apprécié na ñaari produit yëpp yi nga xam ne artistes yi def nañ ko, muy EP Wally Seck bi di EP Sidy Diop bi. Waaye luñ ci gën a am ci jàngat mooy gis nañ ne ñoom ñaar saa su nekk rek dañuy bokk léegi heure bi ñuy génnee. Dañoo xamul nag lan la, peut-être dañoo jug pour jaay li nga xam ne mooy mbalaxu Sénégal, wala tamit ñoom ñaar dañuy déggoo avant ñuy génn pour rek fans yi, nit ñi di si wax naan jàppal fii, jàppal fële, pour que rek ñoom ñu jaay seen business. Wala tamit bu fekkee ne dafa am lu nekk ci biir, peut-être mën na nekk, peut-être am na koo xam ne mooy joxe information yi, soit Wally Seck day génnee ay nit dem wax ko ki nga xam ne mooy Sidy Diop, wala tamit Sidy Diop day génnee dem am si ay mbokkam ku ko wax ki nga xam ne mooy Wally Seck, ñi nga xam ne ñoo jege Sidy Diop dem wax ko Wally Seck. Waaye li ci am ba am baal, ñun lu ñu jot a gis mooy Wally Seck mooy njëkk di génnee. Comme dañoo wax taxaw seetlu, lu ñu gis lañ mën a wax. Waaye bu ñu gisee ne Wally bu génnee rek, gis nañ ne ay Sidy Diop day génne, donc mun nañ jàpp ne marquage à la culotte am na foofu noonu. Waaye li ci mënti am rek mooy yéen internet yi, yéen la ñuy bàyyi ngeen xool, ngeen jox seen xalaat, ndax wax taxaw seetlu lañ wax. Kon taxaw seetlu, kenn ku nekk am nga droit nga wax, xool yow ni nga koy jàngatee. Waaye li ci gën a garaaw nag ci mbir mi mooy ci biir son yi gis nañ ni ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck yàggul dara tour avec Bouba foofee ca TFM, dafa waxoon ne dina rendre hommage ki nga xam ne mooy Youssou Ndour su ko mayee ndigal mu woy ci woyam. Moom nag def na loolu, def benn woy Youssou Ndour boo xam ne Misère la tudd, mu def ci lu am solo, macha Allah. Waaye ci biir loolu tamit gis nañ ki nga xam ne moo nekk Sidy Diop def na ko tamit ci EPM bi, te mu tuddee ko ne mooy Gis Naa. Gis nañ ne def na ko ci. Waaye tamit ñu gis beneen son boo xam ne son wu ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck la. Wally Seck tamit jëlaat ko rendre hommage papam, waayaat ci woy bu am solo. Waaye tamit Sidy Diop jëlaat woy boobu moom tamit woyaat ci, mu nekk Marodi. Mu nekk loo xam ne internet yu bëree bëri ñu ngi posé question ne waa mbir mi moom nan la nii, dafa am kuy fuité information yi Wally Seck di génnee, wala dafa am koo xam ne Sidy Diop la jegal, Sidy Diop su génnee mu dem waxu Wally Seck. Lu ci am ba am daal mooy mbir mi kenn xamul daal lan la, comme tullek male. Waaye lu ci am ba am daal mooy ñu ngi jaay musique Sénégal, na set rek, bu setee rek mbir mi neex, jarul ñu koy concurrence, fii lañ ko fekk, mais na rafet. Waaye lu ci gën a am doole tamit aussi, gis nañ ne sénégalais yi aussi kenn ku nekk indi na xalaatam ci mbir mi, ndax boo xoolee fu mu ne nii tour du net boo ko defee, ñoom ñaar ñoo ci gën a fës. Mun nañ ne fu mu ne nii mbalaxu Sénégal, bu ñu waxee ci ndaw yi nekk di woy, ñoom ñaar ñoo ci gën a fës fu mu ne nii, ndax mënoo tudd Wally Seck te tegoo ci Sidy Diop. Ñoom ñaar instant bi mun nañ ne mbir mi dafa saf sàpp, ndax kii su génnee kee génnee. Waaye li ñuy gën a bàyyi xel daal mooy Wally saa yu génnee gis nañu Sidy Diop day génnee, ndax loolu lañ gis li nga xam ne moo nekk ci milieu médiatique beeg yëpp, ndax Wally bu njëkkee génnee information gis nañu Sidy Diop day génne. Xamuñ nag kan moo njëkk a génnee, wala tamit am na koo xam ne mooy joxe information si ñaari camps yi peut-être, wala ñoom ñaar ñoo def seen deal pour rek lëndëmal sénégalais yi, waaye jaay seen produit sénégalais yi topp leen. Loolu mën na nekk. Bu nekkee loolu la tamit def nañ marketing bu baax a baax. Waaye ci wuyu kii bi ki nga xam ne mooy Sidy Diop, Am na benn woy bu mu jot a woy, mu tuddee ko Doomu Baay. Xam naa Sénégal yi tamit bàyyi nañ ko xel. Sidi Diop, gis nañ ne tamit rendre na fa sax hommage ki nga xam ne mooy Omar Pène ci flow bi. Mooy boo xoolee ni muy woyee Doomu Baay, am na benn Omar Pène, benn woyam bu mu doon wax saay-saay la, dama demoon ci ay waajuram mayuñ ma ko, saay-saay la. Saay-saay boobu noonu, boo xoolee flow bi ki nga xam ne moom la Sidi Diop indi ci son boobu noonu, mun nañ ne dafa indi li nga xam ne mooy flow Omar Pène, def ko ci li nga xam ne moo nekk ci EP boobu mu tuddee ko son wu Doomu Baay bi, mu vidéo ko démb te mu génn. Gis nañ ne daal ñoom ñaar moom, macha Allah. Léegi nag fu mu ne, yéen ami internet Dakar Live, yéen yéenay jàngat mbir mi, yéenay xool xool nan ngeen ci joxe seen xalaat. Ñun lu ñu mun mooy def taxaw seetlu, indi leen li ñu jot a gis ci ñaari EP yi. Waaye li ci am ba am, mun nañ jàpp ne fu mu ne nii Wally Seck ak Sidi Diop fu mu ne nii ñooy bomb. Quoi qu'on dise, ñooy bomb ci li nga xam ne mooy mbalaxu Sénégal. Waaye kenn ku nekk yaa ngi indi loo xam ne nit ñi dañ lay bàyyi xel. Te gis nañu léegi mbalaxu Sénégal dafa changé, ndax ñoom ñëpp ku ci jug da ngay woy comme Youssou Ndour nu mu doon woyee, wala Thione Seck, wala ki nga xam ne mooy Omar Pène, mooy teg ko ci ay thème. Macha Allah, loolu la ñoon xaar, ndax musique moom du tëgg sabar rek, du rëng-rëngi, waaye mooy nga jàngale doomu aadama yi, nga nekk porteur de voix, nekk ab benn porteur de voix boo xam ne boo woyee doomu aadama yi dinañ mën a orienté wu dem ci li nga xam ne mooy lu baax li. Mbokk yi nag, su amee loo xam ne rafetul ci wax ji, jàpp leen ne man la. Bu amee lu rafet, jàpp leen ne suñ borom la. Di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu, loolu la leen fi indiloon. Jërëjëf.